Abonné leen seen chaîne Mef7 TV, bës leen cloche de notification bi, ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal, waa biir réew ak waa bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk, di la fekk fi nga nekk, di la jox suñu loxo. Waa tey ni ngeen ko gisee, ñu ngi nii Poroxaan, dëkk Soxna Jaara Buso, ñëw barkeelu, ndax daaw xamoon nañ ne Covid bee tax amul woon, mais ren ñu ngi nii ñëw fekk fi mbooloo mu takku, pèlerin yi ñëw jóge fu nekk. Déjà ñu ngi nii ci ginnaaw, yéen a ngi gis, ñu ngi nii ci teen bi. Nit ñaa ngi ran ndax teen bi day faj, loolu la ñu wax, ndox mi dafa barkeel, ndax suñu maam Soxna Jaara Buso fii la daan rootee, fii la daan defee lu bëree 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 bëri. Taalibe yi ñëw di barkeelu, di rang, fas yéene ut ci ndox bi. Soxna Jaara Buso nag, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy yaayu Xaadim Rasul, mooy waajuram bu jigéen. 33 ans la dund si kaw suuf, accomplir fi mission boo xamante ne macha Allah kenn dootu ko présenté ti. Moo waral lii yëpp, moo waral mbooloo mi jóge fu nekk, ñëpp ñëw wuy si ko, macha Allah. Léegi nag ñu dox dugg ci biir, daal di xool pèlerin yeeg ndox yeeg niñ koy utee ak tolluwaay bi, incha Allah ñu ngi leen koy toppal ci biir léegi léegi. Ayca, ñu ngi nii ci biir teen bi, ñu ñëw fekk fi jëwriñu daayira Soxna Maam Jaara Buso, ñu doon ko laaj rek ay kàddoom. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi nangu ziar, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir.
Ban daayira la?
Daayira Maam Jaara Buso handicapé yi, fédération Soxna Maam Faat Njaay Baay Faal Maam Jaara, waaw.
Baasu daayira bi fan la nekk?
Ndakaaru, waaw.
Lan nga ñu mënoon baaxee rek teewaay bi fii?
Waaw, baaxe bi day mooy maanaam ñun daal ay mbokki taalibe la yoo xamante ne bii dañoo bëgg lu baax comme ñëpp, ndaxte nekk handicapé tekkiwul ni da ngaa war a yàccaaral rek ñu lay dimbale doo jéemal sa bopp, déedéet. Da ngaa war di góorgóorlu, di jaamu Yàlla, di jéem a liggéey, di liggéeyal Serigne Touba. Moo ñu waral soxna yi yëkkati daayira bi, tudde ko daayira Maam Jaara, def ma ci jëwriñ, may seen jëwriñ. Bi defe naa moo juum mooy juróom-ñeenteelu at, at mu jot dañ fiy ñëw. Buñ ñëwee dañuy dal fii ci ginnaaw forage bi, ci Baye Fall Maam Jaara boobu ma la wax, fa la ñuy dal suñuy bernde suñu yëpp, fa la ñuy jàng alxuraan, xasida, al salaatu ala nabi ak bernde yi. Tey jii ñu ñëw pour siyaare ci barab luñ jóge, siyaar nañ fa, ñëw fii ci teen bi pour wut ci ndox mi. Duñ dañ delluwaat ca dal ba, continuer siyaar yi ak jàng yi.
Incha Allah. Lan nga ñu mënoon a baaxee ci ndox mi, ndax gis nañ mbooloo mi takku fi lool, ku nekk bëgg na barkeelu ci ndox mi.
Wallaay wallaay, loolu mooy war ne liggéey bu Yàlla nangu la. Maam Jaara Buso dafa liggéeyal boromam, liggéeyal borom këram ba Yàlla nangul ko ko, ndaxte benn soxna la am 33 at moom la fi jóge, bi mu fiy jóge moom la am. Waaye gisal liggéeyam bi, ay millions yi millions yi doomu aadama ñooy jóge fu ne di ñëw di barkeel ci teenam bi nga xam ne dafa barkeel. Teenam bi nga xam ne dafa barkeel, ku ci mus lu mu néew néew rek da ngay am barke. Moo tax ñu ñëw pour barkeel ci liggéeyam bu tedd bu murite bi, loolu moo ñu fi indi.
D'accord, gis nañ ne daayira bu nekk day am kees. Yéen seen kees nu ngeen koy doxalee? Da ngeen di natt di ko waajalee Poroxaan wala da ngeen ciy am ndimbal?
Waaw, dañuy joxe addiya. Addiya kenn ku ne ku bokk ci bind ci daayira bi dañuy laaj 2500 mooy sas wi ku ci bokk ku ne. Boole koog ne bu Poroxaan jubsee danañ def màjjal, bër ci Sandaga, Tilleen, def màjjal. Buñ ci jógee dem ci suñu xarit yi nga xam ne am na benn xarit boo xam ne kooku moom maa ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko, ab naaru libaane la muy gère, mais waa Sàlla dañ ci jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Suñ fa demee dana am lu mu yëkkati jox ñu ay bernde, ay ndox, ay boisson indil ñu ak tuub xéewal. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal, mais li ci ëpp daal ñun ñoo ko sos moom, ñun ñoo def 2500, moom la ñuy barkeloo 2500, moom la sas wi, mooy sas wi, moom la ñuy liggéey, moom lay dajale. Waaw, ci la ñuy def bernde yi ak paasu oto bi ñuy indi, biis lañu indi biis.
Xam seen budget ñaata la?
Waa budget bi de bariwul, daanaka li ñu budget wu daal lépp lépp daal boo ko xaymaa mi ngi toll ci million bu tegal daal lu waaw, million bi daal teg na daal, million bi teg na daal, million bi teg na daal. Waaye loolu sant sëñ Touba rek, ndaxte sëñ Touba moo waral lii lépp.
Ñu ñëw ci teen bi fii, fekk la fi, dafa mel ne yaa nekk jëwriñ bi yor teen bi fii, yor liggéey bi. Liggéey bi nu muy demee fii?
Ok, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci seen teewaay, di wax ne liggéey bi moom ni muy demee fii mooy comme nii ngeen ko gisee rek.
Maanaam nekk fi ba keroog nit ñi yeewi ko. Loola tamit équipe la boo xam ne ñii ngi ci teen bi, waaye tamit ñii ngi ci barab ba, ñii ngi kër Soxna Jaara. Loolu nag ñii dañuy nekk ci lii, ñii nekk ca lee. Fii nag liggéey bi ni muy demee mooy ñii dañuy dugg ci biir di jukki, ñii di jël di sotti ci bassin yi, ñii di sol ci bidon yi, ñii di jël biteel di ko joxe, ñii di defar rang gi, ñii di wan la boo duggee fi ngay génnee. Loolu lépp moom ci ni ñuy doxalee liggéey bi fii noonu la.
Sànq gis naa tamit, comme ni nga ko waxee, fekk nañ fi benn daara bu ñëw di ziar, ay handicapé lañ. Ñu gis ne waa daara ji ci si boppam ñoom jug nañ di leen utali ndox, di leen indil. Loolu yëpp ci liggéey bi la.
Waaw, ñoom buñ doxee ak ñoom noonu, wuute gee tax, ndax am na luñ manqué lee. Xëy na ni ko nit ñi mën a ñoom duñ ko mënee noonu. Loolee waral ñoom année bu ne heure bu ñëwee dañ leen di teg ci benn place, tëj bunt yëpp, arrêté rang bi, andi paan yi fekk si leen, duyee leen ba pare ñoom ñu dem, ndax ñoom loolu mooy seen cër, waaw.
Bëggoon nañ xam tamit daayira bi ban daayira la.
Daayira bi moom mën nañ ni la ay donga lañ, ndax ñoom ñii ñëpp ñu nekk ci daara ja di jàng alxuraan, ñii di tarbiyewu, ñii di ay jàngalekati alxuraan. Sëriñ bi boole leen nag, tudde leen ahlu tarbiya wa tarqib li kulli ma yaxtama bi xidmati Cheikh al Xadim. Loolu Cheikh Amadou Mountakha moo leen ko tudde woon ci 2007. Boobu liggéey bi ñëwagul ci ay loxoom. Bi liggéey bi ñëwee ci ay loxoom nag, mu boole waatal ñu ci lii, fekk na boobu ñaa woon ca leneen. Waaw, loolu la, waaw.
Yan kàddu dénkaane nga ñu mën a dénk, ak boo ñu mënee baaxee tuuti rek ci mbootu ndox mi, ndoxu teen bi?
Waaw, maanaam kaddu yi nga xam ne moom lañ leen mën a baaxee ci teen bi mooy kaddu ndoxum barkeelu la. Ndox la moo xam ni tamit Soxna Jaara moo tax ñu di fi ñëw. Ndox la moo xam ne tamit askanale wuñ ko ci dara, ci loo xam ni day faj wala day saafara, ak jombul askanale wuñ ko ci dara ci lu mel noonu. Waaye nag jëmmi doomu adama bu ci nekk faj na ci lu ci moroomam fajut te bokkule wuñ ko. Kon day mel ni kenn ku nekk fi sa pas-pas toll ci soxna si, sa pas-pas toll ko ci ndox mi, su boobaa loola nga ciy yëg. Ndox moom daal ndoxum barkeel la moo xam daal képp ku jóge Poroxaan tey te xam yoonu murid danañ la laaj ndox moom, waaw.
Jërëjëf. Yan kàddu nga mën a dénkaane rek looy tëjee?
Waa, xanaa dénk suñu bopp ñun ñëpp rek, di wax ni dëgg la Soxna Jaara jigéen la, waaye góor ñi sax war nañ ko roy, ndax tamit 33 at nit ki bu ko dundee, ati goneem dugg ci biir 30 at yi, ati njàngum alxuraanam ak xam-xam dugg ci biir 30 at yi, jàngu liggéey jigéen dugg ci biir mu yar bi, diggante boobu lam liggéeyal sëriñam ba am ci ko toll ni Seexul Xadim dugg ci biir 30 at yi, loolu dana gàtt ci boo koy wañ ci baaraam, waaye nag yaatu na ci saahir. Kon nit ku ci nekk rek, muy góor muy jigéen, am na lu mu war a jàngate ci Soxna Jaara loo xam ne war naa xam ne war naa mat sëkk, war naa mat sëkk. Donte nag dooni rek soxna si moom lam ma noon Yàllaa ko def doo déedéet. Bu kii dee daw ngay ñukk ngay waaxu, xëy na boo ko dëbut tamit da nga koy séen rek, mën nga ko bañ a dab waaye mën nga di ko séen. Kon loolu daal ab jàngat la, waaw.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Illallah Cheikh Basirou Fall Alxuraan, Basirou Mbakke Fall kenn nga, Mbakke Maam Xari Jóob ama maram. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Sëñ Mbacke Amar ak sëñ Ndiaye Guèye moom sëñ Mabé Guèye. Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax.
Ñu ñëw ci teen bi fekk leen fi, seen leen ngeen di barkeelu.
Waaw, dañ doon liggéeyal Soxna Jaara rek si liggéey bi mu doon liggéeyal Seexul Xadim ak Maam Mor Anta Sali. Ñu façon yéen si liggéey barkeelu rek ngir jëmi bis bi. Kon moo ñu andi woon, waaw, incha Allah. Waaw, Soxna Jaara de bi mu fi ñëw moom dafa àndoon ak sangam baax ba Maam Mor Anta Sali. Booba jamono yooyu Lat Joor la Maam Mor Anta Sali àndal. Lat Joor nekk fii si dëkk bi, waxeeti dëkk bu jege bi. Waaw, Soxna Jaara nekk fii. Soxna Jaara rek doon fi liggéeyal Maam Mor Anta Sali ba lii lépp xew fi rek. Di ñaan bu baax subhaanahu wa taala ak Seexul Xadim, suñu borom dafa leen barke. Liggéey bu Soxna Jaara ba wàcc suñ kaw ñun ñëpp si barke Sëñ Tuubaa.
Ngi sant ñëpp te xam ne barab bii barabab wutuwaay la, barabab ñaanuwaay la, ndax ki fi nekkoon liggéey bi mu fi liggéey
Liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko Serigne Touba. Kere bi nga xamee ne soxna Maam Mor Anta Sali soxla nam ndox te jël satala gi, satala ga amul ndox, mu jox Maam Jaara jël satala ga dugg ci biir kër gi, ndox amu ci. Maam Jaara dafa ñëw sànni biir sànn dem ca teen ba, sànni satala ga ci biir teen ba. Ba mu sànnee satala ga ci biir teen ba, fekki satala ga ci biir teen ba. Ba mu demee duy ko ba satala ga fees, bi ñu nee soxna Jaara kat ma ngi ca biir teen ba, ñu wax ko Maam Mor Anta Sali, ñu ne nañ ko génne. Bi ñëwee yor ay goj, soxna Jaara dañ ne nañ génne satala gi jox sama kilifa ga ba mu jàpp julli ba pare ñu door maa génne. Satala googee la maam soxna Jaara takk ci goj ba, ñu génne satala ga dem jox ko Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali jàpp ci julli ba noppi, ñu door a jël ab goj yor génne soxna si. Kon soxna si ab liggéey moom foofu la tolloon. Liggéey ba mu liggéeyoon nag tey moo waral tey mbooloo mi mépp. Kon jërë ngeen jëf, waaw.
Waaw, ñu ngi nii si rang bi. Rang bi soxna yi ñëw ut si ndox fii. Fii moom yaakaar naa rang wu soxna yi la. Soxna si, na nga def?
Ñooy fi rek.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm baax kay.
Dañ leen fekk fii ngeen di rang doon ut si ndox mi.
Waaw.
Ndox mi lan nga ñu ci mën a wax?
Ah, ndox mi ne moom wax dëgg Yàlla niñ koy defee chaque année rek, heure buñ ñëwee rek nii lañ koy defee. Métti na lool nag, dañuy ran ran bu sori, sonn lool, di buuxante, ñii di miire ko def lu ne ba yegg si fii. Wax dëgg Yàlla muy loo xam ne ni soxna Jaara Buso moo ko fi doon roote. Ñun jigéen ñi ñuy góorgóorlu rek pour jéem cee am, ndax xam naa ne ni roy ku mel ne soxna Jaara Buso yombul, mais dañuy jéem rek. Tey ñaan ñu fekk koy déwéni déwéni déwén, ak képp ku ko màggal si ren, bu déwénee Yàlla na nga ko màggal si waat.
Soxna si, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Bien, maa ngi si jàmm.
Ñu fekk la fii si rang bi ngay ñëw di ut ci ndox bi.
Ñëw rek ziyaare ci soxna Jaara mi waral màggal gi. Ñu ngi jóge ba Touba, ñëw rek ziyaar si, di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Lan nga ñu mën a wax ci ndox mi ngay ut si fii?
Ndox mi xanaa di ci xéewlu rek, di ci saafara woo, comme ni ko soxna Jaara nekkee woon rek, doon jigéen ju baax ju am màggal. Waa, ñëw di ci ziyaare rek.
Ah, soxna Jaara, yal nañu Yàlla taaf ci barkeem, ñu yàgg koo màggal ci jàmm ak salaam. Ñu wax jërëjëfe Maam Jaara, bépp jigéen war na roy ci moom. Yàlla may ñu daal ñu fekk ko ay déwén yu baree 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 bare.
Waaw.
Doon ut si taataan ci ndox mi.
Xanaa sant Maam Jaara Buso Poroxaan rek mi waral lii rek ak sunu coono bépp, ndax bi mu koy am daa doxe xuru Mbàkke ba ñëw fii door a am teen bi. Kon nag noo ngi koy sant, Yàlla xéwalam yokk.
Waaw, ban heure nga commencé rang?
Mat moom kay mat na 4 waxtu. Waaw.
Jërëjëf.
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm.
Waaw, ñu fekk la ci teen bi.
Waa.
Masa leen.
Waaw, ñu ngi.
Ñaata temps?
Yàlla. Yii ëpp na 3 heures de temps. Sonn nañ kay, dañ génn ci jumaa bi rek commencé koñ ba lañ rawee ba fii.
Lan nga ñu mën a wax ci ndox mi?
Ah, ndox mi kay li tax ñu koy wut taw feexa si nekk. Chaque année ñu ñëw ran wut ko, duñ ci doyal, day des sax kër ga, mais duñ ci doyal. Waaw, ndax soxna Jaara moo ñu ko jaral. Waaw, naa borom kër.
Looy wax sa mbokku jigéen?
Xanaa ñu roy si moom bu baax a baax. Waaw, ndax soxna Jaara royukaay la, benn jigéen la bu am màggal gi. Kon dañu war a roy si moom si jukko yu bari, muy si nu ñuy sëyee, nu ñuy soloo, nu ñuy doxee, nu ñuy waxee ak i alxuraan beeg yëpp. Waaw, yal nañu ko Yàlla may dégg ak topp.
Noo tudd?
Ami Njaay. Waaw. Xanaa Njamsil. Waaw, Touba Njamsil. Sori lool nag. Waaye di bëgg rek ci li Maam Jaara am ma am ci. Loolu rek laay dabu si, moom moo nu tax a jóg. Ban heure? 7 heures ci suba ba léegi maa ngi ci rang bi.
Soxna si, maa yaa ngi am jàmm?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Foo jóge?
Maa ngi jógee ba Kébémer. Waaw.
Depuis ban heure nga fi taxaw di rang?
Ci suba ba léegi nii.
Yàgg na.
Waaw, yàgg na kay.
Ci ndox mi ngay ñëw barkeel?
Waaw, ngir xanaa ndox mi moom lépp a ngi ci rek.
mën a wax ci
Loo xalaat ci ndox mi rek mu ngi ci ndox mi. Ndax Maam Jaara moom kenn la koo xam ne moom rek, moom li mu am moom rek la ko Yàlla may. May ko beneen jigéen ci àdduna. Moo ñu jaral, moo tax moo waral mu jaral ñu lii lépp rek. Gis bëgg a barkeel ci ndoxam mi rek. Waaw, gis bis bu tedd bi rek.
Waaw. Khady Gueye laa tudd. Waaw.
Ñu ñëw fekk la ci rang bi, depuis ban heure yaa ngi?
Su suba 8 heures ba léegi. Maa ngi ci, waaw. Ba midi, waaw, 1 heure.
Lan nga ñu mën a wax ci ndox mi?
Xanaa ndox mi xanaa neex rek, bëgg ko rek. Lépp a ngi ci daal, loo ci yaakaar rek mi ngi ci. Loo ci bëgg rek ak loo ci ñaan rek Yàlla may la ko ci barke borom bis.
Lan nga mën a dénkaane xale yi léegi nii? Lan nga leen di
Xanaa ñu jéem a góorgóorlu rek, roy ci Maam Jaara Buso. Moom yombul ma, waaye dañuy góorgóorlu rek.
Man Seynabou Diop laa tudd. Sama turandoo goro. Macha Allah.
Gis nga de.
Foo jógee?
Man Guinguinéo laa jógee.
Guinguinéo.
Waaw, Guinguinéo.
Depuis ban heure yaa ngi rang?
Ñoo ngi rang depuis 10 heures ba léegi si.
Depuis 10 heures ba léegi.
Waaw.
Depuis 10 heures ba léegi.
Depuis 10 heures ba léegi.
Ci ndox mi.
Di wut si ci ndox mi, waaw.
Lan nga ñu ci mën a wax?
Pour bëgg a barkeelu. Tey ñaanal xale yi ñoom itamit. Ñu toog ñoom itam, ndax ñun tamit ba ñuy daanaka ren man mooy sama juróom-ñeenti at yoo xam ne maa ngi ñëw si teen bi. Wax dëgg Yàlla, xéewal tabarkaala daal, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ak sama njaboot laa àndal ni ci sama doom. Man nag ña ca des sax ñu ngi si sama ginnaaw, sama doom la. Waaw, ñoom laa àndal di ñëw. Daayira la ñu yoroon. Kijira la ñëwoon nag, yoroon fa daayira di ñëw fii di siyaara si. Yàlla dogal nag léegi nag man ma ñibbi si nag, jenge new toog ko Waalo. Waaw, ba léegi nag alhamdulilah. Teen bi daal loo mën a dégg daal, loo ci ñaan moom ca bëgg jàmm rek ak jëmmi Sëñ Tuubaa Mbàkke moom, danga ko ci am. Xéewal rek, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf yaay.
Xéewal bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant yéen tamit. Yàlla may leen i xéewal, yokkal leen i garaat yu kawe seen njort. Jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum yaay booy. Noo def?
Sant Yàlla sa Maa ngi jàmm baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Tur bi?
Fatou Diba.
Waaw, Fatou Diba.
Waaw.
Fan nga jógee?
Touba Mbacké.
Touba Mbacké.
Waaw.
Depuis bi mooy sa ñaata at ngay ñëw Porokhane?
Ah, ëpp na, léegi ma 10 at ak nangam nag.
Macha Allah.
Macha Allah, waaw.
Te chaque année boo ñëwee da ngay
Sant Yàlla sa borom bu baax, sa dugg ci soxna, teenu Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso bi. Di sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, Sidina Maam sang-sang yi. Di sant Cheikh Mountakha Mbacké, xalifa général, Yàlla fi yàgg te wér. Yàgg ci ginnaaw, yàgg ko liggéey. Mu digal ñu def ni te Yàlla bu ñu gis nuy tere ci noonu. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax nag. Di sant Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso. Waaw. Suñu jëruñ ci sell ja.
Waaw kay, lan nga ñu mën a wax ci ndox bi?
Li ñu wax ci ndox mi, ah, barkeel te barkatu rek. Neex lool. Soxna Jaara sonn fi, ñun ñëpp nu añe ko. Soxna Jaara la mu liggéey rek la mu sonnoon, ñun ñii noo ko añe. Di sant Yàlla, sant so yonent bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sant nag suñu waajur, ñaari waajur nga xëyee ñoo doon taalibe Sëriñ Tuubaa bu woon juddu ci.
Alhamdulilah. Mbokki fan?
Mbokki Touba.
Mbokki Touba.
Waaw.
Waaw kay, papa, ñu ñëw fekk la ci rang bi fii, ñu bëgg laa laaj bi mooy sa ñaata at ngay ñëw ci teenu Soxna Jaara bi, macha Allah?
Non, yàgg na nag, wax dëgg Yàlla. Am na ay at yu ma ñëwul, mais yàgg na, ma yàgg naa fi ñëw, wax dëgg Yàlla. Ma xaw ma at beeg sat.
Ban xissa nga ñu mën a nettali ci ndox mi?
Ci ndox mi, Ndox mi daal moom teen Soxna Jaara la, Soxna Maam Bousso Jaara.
teenu Soxna Jaara.
Bon, fii moom rek lañ fa xam ni muy barkeelu daal. Li ci des lépp moom ay xanaa dem barab ba ñaan rek. Waaye teen bi rek moo fi pour barkeelu. Waaw, chaque année tam saa bu ñu ñëwee dañ fexe ba yóbbaale ndox barkeelu, di ci barkeelu waa kër gaa ñi ñëw, ñu ñëwul ñëpp, wax dëgg Yàlla. Lu baax la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax a baax.
Mbokki fan?
Touba.
Noo tudd?
Man Khadim Fall.
Khadim Fall.
Waaw.
Sëñ Khadim, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi dellu ziar bu baax a baax.
Depuis ñaata temps yaa ngi taxaw fii di?
Waaw, fii nag, waaw, depuis, xam naa depuis 10 heures bi léegi daanaka xam naa ba yeboon ñoo ngi fi daal di xaar daal. Te lépp luñ ci mën rek, temps bi ak luñ ci mën taxaw rek, Sëñ Touba jaral nañu ko. Ndax saa buñ fi ñëwee dañuy yëg loo xam ne ni bu ñibbee dañ ci am mbégte goo xam ne nii depuis démb ba léegi, démb ci heure bi ba léegi ñoo ngi taxaw di xool, ndax lépp Sëñ Touba jaral nañu ko. Te lépp luñ ci def bu ñibbee dañ ci amaat lu ko ëpp. Démb heure bi bi may ñëw daanaka sama poche dama ci defoon xaalis ba daanaka ba muy bëgg a fees, te fi nii daanaka dara desatu ci, te lépp Sëñ Touba moo ñu ko jaral. Lépp luñ ci fi am nag lu ne Sëñ Touba di l'islam nag moom bu doon làmb ma xam ne Sëñ Touba jël na ndam li téye na ko ci loxoom ci làmb ji. Daanaka diine daanaka boo nee murit boo ci génnee daanaka day bëgg a jeex. Sëñ Touba nag moom daanaka moo dem liggéeyal ñu ko ba am bi indil ñu ko, kon mënatuñ koo fay nag moom. Lépp luñ ci def taxul ñu fay ko, taxul ñu dab ko, dañ koy sant di ko gërëm tey ñaan daal mu jëm kanam. Te xam naa du dellu ginnaaw moom, ndax loo ci def doo ko perte. Ndax da 2010 ba ma fiy ñëw, ba ma ñëw ay carton laa lal di ci tëdd, ndax ñàkk foo tëdd. Daaw jéeg bi ma fiy ñëw, ba ma ñëw ab mat laa la indi, ren jii tam noonu. Ndax ba ma ñëw ci Njaga Njaay laa dugg, daaw jéeg ba ma ñëw biis laa dugg, ren jii oto bu ndaw ma indi ba fii ma wàcc. Te lépp luñ ci def, daaw jéeg ba ma ñëw si 5000 laa fay ci oto bu ndaw, ren jii tam noonu. Liggéey ko. Te ren jii ba may ñëw, daaw jéeg la ma indi woon, daawaati yëg la ma am lu ko ëpp. Ren jii tam ba may ñëwaat damaa yoroon lu ëpp, ba ma xam ne nii ànd ceeg mbégte goo xam ne nii yëpp démb heure bi léegi maa ngi taxaw di xool, tëdduma ci ëpp nelaw, lépp ndax Sëñ Touba mu liggéeyal ñu lii. Kon duñ def daal lu di ko sant, di ko gërëm, di ñaan daal mu jëm ci kanam. Képp ku fi ñëw nag, loo fi séntu lu ne, Yàlla na la ko Sëriñ Touba jox ci daraja Yonent bi.
Touba.
Mbokki Touba. Depuis ban heure yaa ngi taxaw di rang?
Man de xam naa une heure temps rek, yàgg naa fi de. Waaw, yàgg naa fi, maa ngi daan, waaw.
Ban xisa nga ñu mën a wax ci ndoxu Soxna Jaara?
Ndox xanaa moom tedd te neex rek, moo tax ñëpp di ko ñëw daal, ñu mën barkeelu si. Ndax képp ku ñëw boo siyaaree pare da nga ñëw pour si ndox bi, maanaam mën yóbbu say dëkkandoo, ñëpp mën see barkeelu, ndax ay tiyaaba lépp ay ngëneel la. Waaw, loolu daal lañ xamoon moom. Waaw, loolu.
Waaw, Yàgg naa ci moom. Waaw, depuis 18 heures fii kon 10 heures ba léegi maa ngi fi. Ndoxum soxna si de moom, luñ ci am rek jaral nañu ko, ndax soxna si moom lu ko waaye jëndee rek jar na ko ngir Serigne Touba. Soxna si moom da di soxna soo xam ne si wax dëgg Yàlla moom mu ngi noonu rek. Serigne Touba jar na ko, soxna si jar na ko, ndax diggante Touba ak fii sori na, te am nañu bàyyeekoo fu raw fi ma bàyyeekoo sax ngir soxna si, jëmmi soxna si rek. Kon nag am njàngat la, jàngat la ci góor ñi, jàngat la ci jigéen ñi. Te jëmmi sëriñ, jëmmi soxna si maanaam ëpp na li ñuy def nii sax. Waaw, maanaam jar na loo xam ne lii sax ku buñ la dugal ci taal bi jar na ko, te soxna si ëpp na loolu. Kon ñoo ngi ñaan ni niñ ko teewee ren ji, yàlla nañ ko te ni teewee déwén, te lépp luñ fi ñaan Yàlla nangu ko. Képp ku ñëw ci barab bi itam te ci Poroxaan gii nga xam ne sa tànk dëgg na fi, yàlla na doon sag yokkute, yàlla na doon ak yokkute ci Sénégal gi dem. Yàlla defal ñu jub ak juboo, Yàlla defal nu ak yokkute, defal nu tawféex ak taysiir, defal nu fan nu gudd waan gu wér gu yaram. Sëriñ Tuubaa nangul nu sunu taalibe te def nu dëgg-dëgg taalibe te def nu na màggal ko nangu barki Seexul Xaddim ak soxna si.
Kër Madaro, 7 kilomètres de Thiès, Ibrahima si Balay sa.
Lan nga ñu mën a baaxee fii ñu la fekk nii?
Di sant Serigne Touba bu baax, di sant Sëñ Muntaxa, di sant Soxna Jaara ki suturaal ko tedd ki ba lii lépp am. Di wax taxawaay Sëñ Muntaxa ci Poroxaan ñëpp xam nañ ko. Ba tey muy borom Touba, di borom Njaareem, di borom Poroxaan. Dëkk bi ni mu mel ak poussière, yéen journalistes yi fi ngeen taxaw gis naa seen liggéey. Ñi fax fas road yi di leen sant leen gërëm, wax nañ yokk effectif bi ci rang bi ndax mitti na. Am na ay soxna yu ci gaañu ak xale yu ci gaañu, ndax lépp xër rek ak bëgg a dem ci Soxna Jaara ak bëgg a dem ci barab bi jar na ko. Waaye dëkk bi ku fi dugg ak ni mu mel ak yoon wi ak poussière bi war nga ni war ngaa xam ne jariñu nga. Di leen sant di leen gërëm, di wax ni daal yéen a ko gisandoo. Alaa dawme na kenn Soxna Jaara. Alxuraan tudd na ñetti jigéen te benn amu ci màggal, moom rek a ci am màggal. Kon noo ngi sant Soxna Jaara ndax lépp suturaal sëñ bi, 33 yi mu def ak li mu fi liggéey, su fekkoon lu mu gis ci moom da koy wax mbaa lu mu dégg ci moom wax ko, lii du am tey. Kon yéen jigéen ñeen ma leen di dénk, ndax yow may laaj soxna nga, ngeen roy ci Soxna Jaara. Xam naa sax mel nga noonu ndax muuru nga, mel na nga war a mel. Noo ngi leen di sant daal di leen gërëm di wax ni jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Boo amoon xisa boo ñuy baaxee ci Soxna Jaara ci lenn rek lu mu dund ci fii, lan lay doon?
Xam nga ñu bari dañuy jaawale jàpp ni fii mooy taxawaayu néeg bi mu téye woon wala xat bi mu téye woon, wala jàpp ni fii mooy teen bi mu doon dimbalee soxna Faati Isa ak Soxna Jaara. Loolu du fii, loolu xuru Mbàkke la. Jëfandikoo ba mu jëfandikoon ci teen ba ak tàkke ni mu téyeloon Maam Mor Sali ba set du Poroxaan. Waaye Poroxaan bi mu fi ñëwee nga xam li meloon ci baati ak ni ko Yàlla waajale, suñu musaa defar am néegam di fere yi dañ koy defar ba mel ni terrasse ci waxin du seen. Soxna Anta Njaay mi ko jëli woon xam ni dañoo bokkoon lépp, mu ni soxna, mu ni ku tedd ki dama lay utali soxna, mu ni ko ndax ni nga dikkee ci kër gi, ndax ab jigéenam la woon, waa Saalum di ko jox soxna gàntu ko Maam Mor Anta Sali, ni nga dikkee ci kër gi du mu tal kenn. Mu ñëw Soxna Jaara waajuram ni ko yéen a bokk lépp, mu jël kaamil bi ni ko ndax suñ ko bokkoon kaamil bi di ko jàng di ñu ko tere, mu ni ko déedéet, mu ni ko damaa gis lu baax, gis lu am solo, nañ dem bokk ko. Su fere yi Musaa defar néegam day senn néeg Soxna Anta Njaay, waaye moom bosam day nekk néeg boo xam ne dañ koy defar mu dëgër, ndax bu toggee ni muy mel ak barke bi ak li Yàlla àndale moom, ndax Serigne Touba day tax ndongo yi di ko fonk. Bi mu xëyee soxna gis Soxna Anta Njaay di sennle, daa génnub néegam jëli bagaasam dem def ko soxna néeg Anta Njaay dem ca buy senn. Tukki na ñëw fekk Maam Mor place bi mu nekkoon am néeg ñu def ko fas, mu daal di nii ku tedd ki raam ni ko damaa bëggoon defal fas wi néeg bu jekk, man defaraat am néeg gay dem dekk ca. Kon Soxna Jaara kenn du moom.
Mbokku taalibe yi, lii lañ leen jëlaloon ci bérébu Soxna Jaara bi ci teen bi. Jox nañ, gis nañ rang bi ni mu takkuwee, ñiy ut ndox bi ak ñiy ñëw di barkeelu si yëpp. Ñëw nañ waxtaan ak ñoom, kenn ku ci nekk waxee nga sa xissa. Li ñu mën a xam daal mooy Soxna Jaara kenn la, mooy genn jigéen bu am màggal bi. Te boo ko gisee mbooloo meeg poussière bi ni mu bëree, ñëpp bëgg a barkeelu ci ndox bi. Léegi ñu toppal leen feneen rek, fas yéene dem béréb ba ak kër Soxna Jaara yi rek, indil leen yeneen gàttal incha Allah. Topp leen ñu.
Abonné leen seen chaîne Mef7 TV, bës leen cloche de notification bi, ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.